Su ko defee tey ñu dikkaat ak yéen ci secret boo xamante ne mbokk yi ñoo koy laaj saa su nekk rek, te muy jëm ci wàllum ñi nga xamante ne dañuy lijjanti ay kayit bëgg a tukki, wala ñu nekk bitim réew lijjanti bëgg a am jot seeni kayit.
Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar Asrar.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal, rawatina mbokk yi nga xamante ne ñoo ñu topp saa su ne ci seen bi Asrar 313 TV. Su ko defee tey ñu dikkaat ak yéen ci secret boo xamante ne mbokk yi ñoo koy laaj saa su nekk rek, te muy jëm ci wàllum ñi nga xamante ne dañuy lijjanti ay kayit bëgg a tukki, wala ñu nekk bitim réew lijjanti bëgg a am jot seeni kayit. Képp ku bëgg a tukki daal, moo xam réew moo nekk ak réew moo bëgg a dem, wala nga nekk ci réew bëgg ñibbi ci sam réew, nga xam ne ay kayit nga bëgg a mu jàppale ci yow, secret bi ci fànn googu lay dox. Balaa loolu, képp ku bëgg a def leen listixaar à distance, mën naa jàppale ci moom incha Allah. Seet gu leer boo xam ne fekkee naa bëgg xam sa tabian, sa biddiw ak lu mën a doon rek, mën naa jàppale ci sa côté. Ñaareel bi, képp koo xamante ni garabu kër gi mooy garabu kàttan goo xamante ni jooni jooni lay doon, danga koy jëfandikoo rek, daanaka ci moment bi nga koy yittewoo gis résultat bi. Boobu am na fi. Am na ci boo xamante ni traitement lay doon, daf lay faj si biir. Bu fekkee ne sa ndoxum man yi dafa wàññeeku tamit, daf la koy dollil. Ñoom ñaar nag boo ci yittewoo rek am na fi, dégg incha Allah. Am na tamit jaaro yoo xamante ni ci bayre ak kaaraange ak ubbi ak ubbeeku ci lay dox, ko ko soxla tamit am na incha Allah. Am na fi tamit sunguf soo xamante ni ñi amee rab ñoo koy jëfandikoo, 3 fan rek ba bàyyi leen. Am na tamit ñoo xamante ni ñi nga xam ne cat moo leen di yàqal ak yaakaar muy tas ak ñu leen di liggéey, yooyu tamit 3 fan nga koy jëfandikoo, loolu dañ ci yow ba seetlu ci incha Allah. Bismillah. Ku bëgg a tukki dangay bind suyyina linnaasi hubbu sahawaati ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Nga bind suyyina lillasiina kafaroo ba mu suyyina lillasiina kafaroo ba ca aaya ba juróom-ñaari yoon. Bind tamit alam nasarah ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Bind tamit saar wi di wan nañ mi ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Soo paree danga koy booleeg ñax goo xamante ni dafa sax ci kaw garab, wala ñax gu sax ci kaw moo xamante ni kaw terrasse wala fu kawe rek ak ñax sax fa, wala ak garab nga yéeg ci kaw garab gi ak am lu sax foofu ci ñax, wala lu mel ne miir wala terrasse wala dara. Léeg-léeg da nga gis ay ñax yi nekk foofu di fa sax, mën nga faa booleeg moom. Bu loola xawee jafe ci yow, mën ngaa wut dunqu tan. Dunqu tan mën nga ko wut, boo ko wutee boole ko moom. Bu loolu jafe ci yow, mën ngaa wut dunq picc. Picc moo amee dunq bi rek mën nga ko wut insha Allah. Boo ko boolee moom, sangoo ko juróom-ñaari fan, lépp loo jóg it wuti ko ci kayit yooyu ngay lijjanti, suñu borom mën na koo jàppandil, moo xam ci réew mi nga nekk, moo xam ci réewum tugal. Bu fekkee da nga bëgg a jot seeni kayit rek, Yàlla mën na laa jàppale ci ginnaaw boo jëfandikoo secret bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw 77 861 77 61, 78 138 38.